Auzu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wasalaatu wasalaamu ala maulana rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen di ziyaare, leen di ndokkeel, leen di ñaanal tawfiq ak taysir bi jaahi nabiyil Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi leen di ñaan ngeen continuer di abonné ci chaîne bi, ngeen di partager vidéo, incha Allahu rabbi. Leen di ndokkeel bu baax. Tey ñu indi leen secret boo xam ne bu jëm ci wàllu bay rek njaay, boo xam ne bu am solo la. Dañ koy def saafara, di ko raayo, di ci sangu, incha Allahu rabbi. Dangay bind iza jaa nasrullahi wal fatuhu, comme ni ngeen ko gisee. Wa raayta annaasa yadxuluuna fi diinillahi afwajan. Soo egsee ba ci afwajan bi, baamtu bi ba afwajan bi, baat bi ci boppam dañ koy baamtu 90 fois. 90 fois ngay baamtu afwajan bi, nga daldi mottali saar bi, fasabbih bi hamdi rabbika wastaghfiruhu innahu kaana tawwaban. Yoo ko defee, nga tëj ko, jël ko def ko saafara. Saafara nag dañ ciy def li nga xam ne mooy suufu korondong. Mooy suufu korondong moom ngay ut, boole ko ci saafara si, di ko raayo. Mën nga ci def parfum tamit, di ko raayo, incha Allahu rabbi. Soo ci mënee sangu tamit, def ci, incha Allahu taala. Yàlla dana la defal tawfeex ci li nga xam ne mooy ci njaay mi nga xam ne moom nga doon, moom ngay jaay, incha Allah Yàlla dana ci def bayre, incha Allahu rabbi. Ala kulli haal, mu nekk secret boo xam ne bu am solo la, am important la, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.